فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Léegi indil ñu.
Waaw.
Firnde tey, comme que boobu jàllul, firnde boobu. Indil ñu beneen firnde bu ni Yàlla tijaan la, comme ni ko sa sëriñ Sang Jaañ wax.
Mbokk yi, dañuy wax ne dafa am jaamu Yàlla bu sant Njaay. Nee na jaamu Yàlla bi gaa, man waxoon naa ne amu fatu ba mu ciy mer. Man waxuma sax xam na Yàlla, dama ne wax amu fatu, maam àggut ci Yàlla laa wax. Wala su fekkee ne àggoon na ci Yàlla it, dañoo ko rékkiyaat ca fatu ba, mu ne delluwaat nekkaan mahjub ba mel ni mosta àgg ci Yàlla. Te loolu day am. Bayda anna al fatha nafhatun qudsiya tajzibu qalbul abdi ala al xadarati wa in baqi ala mujahadatin wa tatiri axlaaqi razaili sakana wa ila taara yarja ila zalaam wa yasiru kaman raa fi manami shay'an yuhibbu wastayqas. Kon fatu day naaw. Fatu nag mooy jas, mooy wusool, mooy fanaaw, mooy àgg ci Yàlla. Lu tax ma ne àggut ci Yàlla mooy Yàlla fii la fekk asamaan a suuf. Loolu moom yaakaar naa ci àddina bi gisuñ ko réeree réer googu. Wala te amul benn taalibeem boo xam ne bala ngay ñëw ci moom gëm nga ne Yàlla fii la fekk asamaan a suuf. Sa xam-xam passé na foofu. Te bàyyi nee na waa jim dajeeg moo gën a réer ay taalibeem. Te loolu kon faaw mu firndeel ne man maay waaj. Mooy day wax loo xam ne taalibe yi seen xam-xam passé na foofu. Kon yow mi waxoon lépp ay Yàlla, yow li ngay wax ak moom li muy wax du benn, parce que lépp ay Yàlla gi da nga ci boole woon asamaan ak suuf. Moom mu ne Yàlla fii la fekk. Kon bokk yow taalibe baay bi ak li waa ji wax bokkut ak bokkuñ de. Yow da ngaa wax ne lépp ay Yàlla, kon Yàlla fépp la nekk. Comme lépp ay Yàlla, Yàlla amul barab. Ndax lan mooy ëmb Yàlla léegi? Waa ji ñëw ne yéen li ngeen wax, man maa leen gën a réer. Ñu ne ko lu tax? Mu ne maa leen gën a réer. Mu ne Yàlla bi bind asamaan suuf, xam fee dafa Yàlla fii la fekk asamaan suuf. Comme fii la ko fekk kay, kon bind ko. Wala déet? Yow sa yaay ak sa baay fii nga leen fekk, yaa leen jur. Mu ne leen fee wanoon naa leen maa leen gën a dof, waaye damay indi beneen boo xam ne mooy wane ne maa leen gën a réer, maa leen gën a dof, maa dàq toj kaas. Ñu ne ko boobu ban la? Mu ne Yàlla billaahi wallaahi tallaahi. Te foofu rek la njëkk a gag. Waaw, léegi Yàlla ndax dana waat ci boppam? Ah, seetlu ngeen fi Yàlla di waatee ci boppam? Ah, Yàlla dafay waat ci mbindeef yi, mbindeef yi waat ci Yàlla. Wa samsi wal xamari. Kon loolu waatu Yàlla la, waaye mbindeef yi moom dafay waat ci Yàlla. Xoolal ne moom moo bëgg a nekk Yàlla ba pare di waat ci Yàlla, di waat. Yow léegi li nga ubbee rek moo yàq affaire. Te nag bés bu nekk heure bu waxee weddi boppam, tax néew na mu wax ba jeex te du waat. Néew na mu wax ba jeex te du waat. Bu waxee rek weddi boppam. Billaahi wallaahi tallaahi, Yàlla mi bind asamaan ak suuf nit la. Te yow benn melentaan sax mënoo ko bind. Yaa ngi feebar di faju ji ba Maroc. Ah, ay naar wala ay tubaab tiim la di la jox ay calmant ak ay garab, nga bëgg fee nekk Yàlla, dana métti de, dana métti trop. Ah, dana métti de. Kon léeg-léeg boo ootee dara, yow yaa koy weddi, parce que Yàlla nga oote te matoo. Faaw démb nga wax lii, suba nga wax la ne Yàlla alkamaalu lillah, yow nga nekk an naaqis. Kon mu ne billaahi wallaahi tallaahi, Yàlla mi bind asamaan suuf nit la. Te ba tey nga dégg ne yow taalee baay bi la nga doon wax ak li ki gëm du benn. Xam nga nit ñi da ngay foo ne yaa ngi moom bokk genn gëm-gëm, Te fekk bokku leen gëm-gëm de. Yow da nga ne lépp Yàlla, dugal ci asamaan suuf, dugal ci lépp. Moom mooy la Yàlla fii la fekk asamaan suuf, weddi na la. Yàlla mi bind asamaan suuf nit la, weddi na la. Baay Ñas na Yàlla amul barab. Moom mu ne Yàlla fu mu dëkk, ñu ne ko Dakar. Dakar barab la wala du barab? Moo tax ñun waa Dakar ñu ngi sant Yàlla parce que jege nañ ko. Ñun waa Dakar. Waaw. Surtout nag ñun waa Parcelles nga xam ne jege nañ Cambérène. Ah, ku ñu gën a jege Yàlla bëriwul de. Ah, ndax Parcelles, tout près Parcelles, rawatina nag magasin ba.
Waaw.
Ah, kon ñun dafa mel ne ay dëkkandooru Waaw.
Yàlla la.
Waaw, aljaar qabla daar, ñun moom am nañu dëkkandoor. Kon yow taalibe Baay bi, la nga doon wax ak li waa ji wax du benn. Kon soo xamee dëgg comprendre, da nga naan waa ji àggut ci Yàlla, waa ji xamut Yàlla. Yow bi nga àggee ci Yàlla, lum néew néew néew, da ngaa wane ne Yàlla ngi fépp. Boo gagee ne Yàllaay lépp. Kii ne la Yàlla mu ngi dëkk Dakar, num sant? Nga xam ne sant dañ koy jëlee ci Baay. At mu jot mu dem màggali juddoom. Yaa ñàkk fayda yow mu koy boole ci pays bi. Ah, at mu jot mu dem dëkk bi mu juddoo. Gis nga Yàlla fi mu juddoo ak fi mu ne du wenn. Déplacement, te Yàlla laa yantaqil, Yàlla du toxu. Déplacé wu na, ah, Saalum ba Dakar. Te premier gàmmam nee na dama jóge woon fii uti xaalis. Yàllaay wax de. Nee na nekk na photographe, nekk na leneen ak leneen ci biographie bi ci Yàlla. Kon kooku andiwul dégg-dégg yu bees, waaye ay toj-toj yu bees. Xam nga fahmu jadid ak ay toj-toj du benn. Toj-toj mooy loo xam ne boo ko buggee génne ci Alxuraan du sotti, boo ko buggee génne ci sunna du sotti. Loolu toj-toj la, waaye du fahmu jadid. Moo tax ku ci jàpp sa xol day toj, sa xol day yàqu. Léegi nag kon mu ñëwaat pour mu xamal leen ne moom xamul Yàlla, àggut ci Yàlla. Mu ne Yàlla mi ñuy wax rëboo la rek, Yonent bi la ñuy jaamu. Kon kooku est-ce que àgg na ci Yàlla? Ah, nee na Yàlla rëboo la, Yonent bi la ñuy jaamu. Est-ce que kooku àgg na ci Yàlla laa wax? Yéen ñi àgg ci Yàlla, Yàlla rëboo la. Est-ce que xam na luy rëboo? Rëboo mooy li ñuy defar di ko commandé. Léegi Yàlla ku koy commandé? Yàlla parabole la, mooy ay léeb la, du lu am. Kon weddi na Yàlla. Ah, waaw, kon billaahi billaahi gu métti gi pour lan la? Billaahi wallaahi tallaahi mu koy wax, taalibe mi di ko wax pour lan la? Lu amul nan lañ ci waatee? Mu ne léegi nag Yàlla tijaan la. Loolu moom day gën a wane ne yéen tijaan yi maa leen gën a réeree tariqa bi. Da ngeen di jaay réer réerlu. Man mii Gaynde Njaay maa leen gën a réeree tariqa bi, te tey dinaa leen wan ne maa leen ko gën a réeree. Ah, tey mu weeru de. Ñu ne ko noo ñu gën a réeree tariqa bi? Mu ne Yàlla tijaan la. Léegi dañ koy laaj luy tijaan. Tijaan mooy lan? Tijaan d'abord, Seexu Tijaan mooy ne sëriñam, muy benn. Tariqa tijaan boo koy jël, dañ lay jox ñetti sart. Boo paree it, daanaka ñetti programme ngay jox, ngay yore. Ñetti programme yooyu, ñetti mbir nga cay def daanaka. Dañ naan la boo ko jëlee doo ko bàyyi ba ba ngay pour nga nekk tijaan. Léegi Yàlla day dee bañ koy jox sart bi. Doo ko bàyyi. Loolu mooy pour nga nekk tijaan, il faut nga nangu lii. Kon da ngay nangu ne yow da ngay dee, waaye fii ba ba ngay dee doo bàyyi tariqa bi. Mooy premier sart. Deuxième sart mooy doo ko booleeg beneen tariqa. Jël gi rek dafa jomm ci Yàlla, jël gi Waaye ñu ñëw ci sart yi rek. Yàlla fari Yàlla sax tariqa yëpp moo leen moom, da leen boole. Yahdi bihi llaahu man ittaba ridwaanahu subula, mooy turuqa salaam, yoon yi Yàlla moom, nga xam ne Yàlla dafa boole yoon yëpp. Kon noo koy waxee ne ko benn yoon ngay téye? Beneen bi mooy doo ziyaara benn waliyu bu dul Tijaan, Yàlla du ziyaara. Ñett yi ngay nangu soog a mën a nekk Tijaan. Est-ce que Yàlla danañ ko tegal sart? Est-ce que Yàlla dana sàkku dara? Tijaan bi danga koy sàkku pour yokk. Est-ce que Yàlla dafa manqué bay sàkku yokk? Moo tax kon waa ji xamul Yàlla. Xam nga mokkal turu Yàlla, Allahu, laa ilaaha illallah ak yeneen mokkal tur yi. Gis nga fi mu ne ni pays bi dafa bëri naxandum, dafa bëri ay kaw-kaw. Danga naan xam naa Bordeaux rek, ñu ne dem nga France. Bordeaux léegi mën ko xam te doo dem France. Wala déet? Maanaam danga naan laa ilaaha illallah, jàng benn bayti baay rek ñu ne xam nga Yàlla. Déedéet. Adduna bi passé na foofu. Ah? Fi affaire yi toll, tricher toog toll na nga ne xaaxoon laaxoon ba mën a kóot, te fekk yeggoo ci benn tur yi ngay tudd rek. Ah? Maanaam àgg ci lay yi ak àgg ci Yàlla du benn. As-shuhud wal burhan du benn. Boo jàngee téere sufiyanke, tur yooyu mën ko mokkal. Kon waa ji ma ne waxuma la sax Yàlla, waaye tariqa bi sa bopp ci boppam xamu ko te mu ngi koy joxe. Doo ziyaara benn wali Yàlla bu dul Tijaan. Léegi nga d'accord, lii mooy tariqa bi. Ñu ñëw ci léegi fan la sa fi aqsi. Kon yow yaay aqis, yaay jël tariqa bi. Tariqa bi boo koy jël, ku am ndigal ci tariqa bi moo la koy jox, may la ci ndigal. Ndax Yàlla dina am sàkku isnu ci kenn? Ah? Ndax Yàlla dina sàkku ndigal ci kenn? Du sàkku ndigal. Kuy jox ndigal Yàlla? Loolu beneen gàggag la. Gàggag yi ne dafa bëri. Yokk na de, yokk na ci mbiri de. Te tamit lim ci yokk nag mën na géej de. Ah, boo ko détaillé dëgg-dëgg, ah, bëri na. Léegi tariqa bi boo ko jëlee, dafa am bénéfice boo ci sàkku. Bénéfice yi ñaar la, mooy aljana yomb la ak nga àgg ci Yàlla. Ñaar yëpp ci bénéfice tariqa bi la bokk. Léegi àjjana Yàlla daf koy sàkku? Su ko Yàlla sàkkoo, kuy borom àjjana kon? Lii yëpp nag ay laaj yu tegu ci kaw kanamam la, ay laaj yuñ ko sampal ci kanamam, mu liggéey ci, di ko ci xaar nag. Jarul saaga, jarul ay xamadeeg da ngaa réew ak jarul yooyu yëpp jaru ko. Waaw, coow moom jaru ko. Fair play rek, ndànk-ndànk. Gis nga match buñ la leeree ne dañ lay gañe te nga bañ a am ndam, da ngay fexe yàq, ñu yàq match bi. Daloon na Sénégal bu yàgg, muy tuddee Côte d'Ivoire. Bi ñu leen dóoree 3-0, supporters yi wàcc bi terrain bi, parce que xam nga gàcce gi la ñuy bañ. Soppi match bi xeex. Yaa ngi dégg? Moo tax jarul coow de, jarul coow de. Ñëwal rek nga dal, nga tontu, nga teg lii. Kon xamul tarixa bi. Léegi nag, wa laazima askaara hadal wirdi isan la amri bil wusuli tahdi. Bàyyi mu ne na nga saxoo wirdaay tariqa bii. Soo ko defee, maa ngi gën ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, da nga àgg ci Yàlla. Kon Yàlla bu jëlee tariqa bi, fu muy jëm? Fu muy jëm?
Ci Yàlla.
Ah, kon moom ruul adab bi, ruul adab ci boppam maîtriser wu ko. Ah, ruul adab moom dafa war a jàngaat ruul adab, jëlaat tariqa bi, ñu muraajaat ko tariqa bi, mu jëlaat tariqa, waaye sax dafa war a duggaat ci diine ji.
D'abord.
Ndax Yàlla ku ko def taalibe Seexu Tijaan doonatoo jullit. Yàlla ku ko def nongal Seexu Tijaan, kuy sukk ci ron sëriñ, ku ko def Yàlla doo jullit. Su doon réew mi attewee lislaam, dagg nañ sa baat bu yàgg. Léegi nag nga ñëw nag léegi ci wérdu tariqa bi, astaghfirullah. Léegi Yàlla ku muy jéggalu? Astaghfirullah alazim. Moo tax moom warutoon a julli, Warutoon a oor, warutoon a laazim, warutoon a wasifa, warutoon dem gàmmu, warutoon a waxtaan ci Yàlla, ndax mooy Yàlla. Xanaa dëggulu Yàlla mi. Ah, waxuma laa na dem bay sàkku lu ëpp ñeenti jabar. Ah, dem bay sàkku ne na ko imam bi jox ndigal pour mu mën a takk lu ëpp ñeenti jabar, parce que góor la. Foofu góor la de, bi mu bëggee jabar moom góor la. Ah, te Yàlla soxlawu jabar, ndax xam nga soxlawoo jigéen manqué lay tegtale, ndax dana am jaanu bànneex bu la mat, faaw ñu lugg. Kon da ngay mottali ko keneen. Léegi Yàlla moom manqué wut, soxlawul énergie, soxlawul tàngaay, soxlawul dara. Yow nag nga am ñeenti jabar bay sàkk lu ëpp loolu, foofu nag nga nekk góor di xaar ndigal ci kan en tant que Yàlla. Lii rusulu na, ñaawlu na. Ah, rusu leen. Ah, ñu waa Sénégal ci boppam dañoo rus. Jaww Sénégal ci boppam dafay rus. Yal nañu Yàlla musal. Wallaahu almustaan. Mooy jéggalu Yàlla. Alxuraan li wax: istaxfiru, istaxfiru rabbakum. Jàngal Baqara ba Naas, jàng addis yépp, ba tax danga ma gisal fu Yàlla di tooñee bay jéggalu. Yàlla du tooñ, Yàlla du jéggalu. Moom xàmmewu tawba, xàmmewu tawba ak tawaab ak taib. Kii tuub ak tuub gi ak ka muy tuubal, xàmmewu ko. Te pourtant tawba ku ko joxoon? Ibrahima. Maanaam maqaama Ibrahima sax xàmmewu ko. Te tawba sax du nit, taayib mooy nit. Da nga wax bi ne kon problème am na fii. Maanaam foo làmbu rek day wan nit ñi ne maa leen fa gën a réer, te maa tey nag. Ah, maa tey. Te Baay waxoon na ko, ajhalu taalib, moo gën a réer ñem jiite. Ah, ñu ne kii moo màggal Baay, déedéet, moo wàccee Baay ngay wax. Kay Baay nekkoon naa reset, wàccee na ko ba suufa suuf. Tey am na ñoo xam ne bu ñuy xas Cheikh Ibrahim ci moom lañ jaar. Kon xam nga ne kan moo may ndam Baay, kan moo siggil Baay ak kan moo wàccee Cheikh Ibrahim, loolu nañ ko xam. Kon wastaxfir li zanbika walil muminina wal muminaat, jéggalu leen seen bàkkaar. Yow yonent bi, jéggalu sa bàkkaar ak ñi gëm ñu góor ñi ak ñi gëm ñu jigéen ñi. Léegi ku ñuy jéggalu? Fa alam annahu laa ilaha illallah. Xoolal aaya bi ni mu leeree, ngay firi Alquran te xàmmewoo mbir yi. Moo tax mbir yi toog te téye micro la, micro moo lay faj. Micro faju la, dara feebaram. Ndax ku xamul di wax, sa feebar micro la, fajul la de, dalaa feebaral. Li gën a métti ci àddina ne mooy ki gën a réer ci nit ñi ne mooy régler pays bi, mooy jubbante affaire yi. Sariyaatu dafa lëj, tarixa bi dafa lëj, fayda bi dafa lëj, ku koy lijjanti yow la. Day wax ne ku koy gën a lëjal man la, parce que lii yëpp gën a lëjal rek la. Ah, moo tax nag war nañ ko tegal lii, tegal ko comme moo ne moo koy lijjanti moom, ñu xool ndax daal lijjanti wala daal lijjanti. Kon mbir mi nekk bàkku, nekkul bàkku. Yaa ngi dégg wax bi de, nekkul bàkku de. Am na mbër yoo xam ne bàkku rek lañ man, waaye buñ duggee ci géew bi ñu xam. Ah, bu duggee ci géew bi ñu xam. Mbër yu fi tëba ak dal, dellu leen ca làng ga te jéem a tekki jàjje yi. Léegi nag kon su ko defee ñu ñëw ci julli ci yonent bi. Julli ci yonent bi. Tijaan bi dafay julli ci yonent bi pour yéeg. Yàlla dafay julli ci yonent bi pour jox yonent bi daraja. Kon Yàlla nan lay nekkee tijaan? Laa ilaaha illallaah moom mooy lan? Amul benn buur bu ñuy jaam bu mooy Yàlla. Kooku du lisaanu Yàlla. Ah, loolu du zikaru Yàlla. Tawhiidul mu'min la. Fa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa laa nfisaama lahaa. Boo paree nag nga dóor jawharatul kamal. Soo paree jawharatul kamal la wax inna Allaha Waaw, yow mi doon wax, yow mi doon def istixfaar, def salaatu faatiha, def laa ilaaha illallaah, ba jeexal ñetti point yi ne inna Allaha. Léegi inna Allaha gii na ak ka doon def yooyu kan la? Xàmmee go leen ba léegi. Yow xàmmee woo tarixa bi di woote xam Yàlla. Ak yow loo foog mooy xam Yàlla? Xam Yàlla kay, comme xamagoo Yàlla lan la, xamagoo Yàlla. Mu des nag tur yi ñu ko tuddee nga mokkal ko di ko riijeeg bayti bàyyi. Yooyu kaw koy pay bi ñoo foog ne xam nga Yàlla. Mooy ñi xamul Yàlla. Xam ki xamul moom daa neex a dóor. Te dégg naa ñu bëri seedeel ko xam Yàlla, ca laa xamee ne, ca laa waxee ne gars yi nekk ñoom xamuñ Yàlla. Ku xam Yàlla da ngay xàmmee ku xam Yàlla. Takkalam tongaraf. Waa ji toj àll bi yëpp nga ne daa xam Yàlla. Yow xamoo Yàlla. Ah? Yow xamoo Yàlla. Ibrahima Diouf nag nee na li ndëbin di wax ci kaw bànqaas, piccam ndëbin, li muy wax ci kaw bànqaas, bu dajee xàqu dërëm, bu cay dellu, mu dammi laafam. Kon boo cay dellu rek ñu damm sa laaf. Moo tax léegi loo gis Yàlla boo xam ne man Yàlla fan yi Yàlla Njaay, Yàlla ji sant Njaay dafa maa plainte woon ci procureur laa de procureur. Lu ma 3 semaines ci gannaaw rek police oo na ma, police Parcelles, dem naa fa. Ñuy waxtaan, ma ne ko gis nga de, Yàlla de moo fi indi tey plainte tey. Ree bay bëgg a dee.
Allahu akbar.
Ma ne ko man de xam naa ne ci àdduna bii li ma fi am kenn amu ko. Mu ne ma lan la? Ma ne ko Yàlla de moo, Yàlla nga wax ne moo ma plainte fii. Fekk ma woon ko vidéo yi fi mu waxee mooy Yàlla. Ma ne ko gis nga de, Yàlla ci boppam moo ma plainte fii. Te li ci gën a yéeme nag, romb malaaka yi. Moom am na ay malaaka rek. Au lieu que mu jël malaaka yi ñu tëj ma, mu dem ci police boo xam ne géré wu ko, moomu ko, di xool ay relation am nan lay def ba tëj ma.
Allahu akbar.
Ut avocat, Yàlla. Yàlla ci boppam ut avocat. Ah? Ma ne ko, ah, Yàlla de moo fi indi. Mu ree may bëgg a dee.
Yàlla jo ena xam-xamam tey.
Yàlla joo xam ne yow dañ lay gagloo di la jubbante comme xale. Ba léegi benn pexe rek nga am te Alxuraan bi yaa ko wàcc te mokkaloo ko. Ah, Yàlla nag bu demee ba fàtte Alxuraan, addina bi war nañu seet fan la toll. Ah, addina bi war nañu seet fan la toll. Ah, Yàlla bu demee ba fàtte hadis, ba mokkalul hadis, ah, addina bi war nañu xool ne addina bi jaxasoo na. Ndax perturbation bi am ci waa ji ba mu fàtte Alxuraan, fàtte hadis. Ah, ñu ngi ci danger de. Ah, ñu ngi ci danger de. Yàlla mi ñuy war a waxal lañ doon def, bu fekkee day fàtte, day naax, dana am dossier yoo xam ne su may nëbbi kumba dana am problème. Ah, kon dëgg dëgg, dëgg dëgg, dëgg dëgg, jërëjëfe Mawlana Cheikhul Xayri.
Jërëjëf Mawlana Cheikhul Xayri.
Ndax moo tax li tax nga xam ne Cheikhul Xayri rek kay waaja, mooy lii taalibeem rek ku ko xàmmee, parce que moo yor mu dëdd. Te borom kaala yi bëri nañ fi, borom dokk yi bëri nañ fi, te ba léegi Cheikh kaalawul, yorut dokk. Dangay gis dokk yoo xam ne seeni borom petaaw yeeg seetu yi, xam naa siin gi lañ dugg siin. Ah, petaaw yeeg seetu yi. Waaye xoolal Cheikhul Xayri, ma nga sa ñaari daraaya rek, bu weex ak bu bula. Dëkk kaala ga ca boppam. Léeg-léeg mu dellu Makka, léeg-léeg mu dellu Faas, léeg-léeg mu dellu ci insawiyatu bi. Na nga saa doon kaaloo.
Allahu akbar.
Te loolu moo gën a bëri. Yorul dokk. Sukkandiku ci dara. Ah? Te xoolal sëriñ si niñ fi bëree. Ah? Gis naa waa ji ñu oote ne saa sa gàmmam gi passé mu koy seedeel na xam na Yàlla. Te waa ji xamul Yàlla. Ah? Te pourtant nag bu fekkee mooy Insa dëgg-dëgg, war naa xam waa ji mooy kan. Ndax Insa daa war a rey Dajjal.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ah, Insa daa war a rey Dajjal, Insa mooy rey Dajjal. Kon nag loolu bunt la bu ubbeeku ci kanam taalibe yépp. Kon su ko defee lii mooy tariqa tijaan, ngëneel yi ñëw. Boo ko jëlee, boo dee da nga dem àjjana, duñ la isaab, duñ la mbugal, ak sa ñaari waayjur, ak sa jabar, ak say doom. Waaye lii Yàlla dina ko yittewoo? Yàlla du ko yittewoo. Léegi nag mu ñëw ci lim layee pour nga xam ne moom xamu Alquran.
Mu ñëw ci lim layee, mu ne Allahu huwal waliyu. Xam nga dafa dégg ne Cheikh Tidiane mooy ni, xam nga Saalum la ca Saalum daa topp ñu bëri, mooy dégg tël ne mata ga damu na. Waaw, mooy Saalum Saalum moom day dégg tël ne mata ga damu, ndax bëriwul pneu oto yu fay jaar bay toj wala yeneen ak yeneen. Léegi nag ku yàgg a dund Saalum, yàgg a bay, yàgg a lekk ci cere mbuub ak cere baase bi, dégg nga dégg, bu amul ku la contrôlé ci Yàlla, dégg nga, doo xam fooy taxaw. Comme dégg na ni Cheikh Tidiane mooy wilaayat, xaasa seyx ay ni wilaaya, te moom toujours day njëkkalante njëkk a wax pour jël bës bi. Waaye bu dee moo tey yu bëri doo ko njëkk a wax, ndax nelaw nelaw du am. Gars yi sonal nañ ma. Xool Yàlla juy dem ba ci papa maa yi di ko wax ne ko gars yi sonal nañ ma, Yàlla ñu ngi may saaga. Buñ lay saaga lan la ñu war a wax? Ña ngi may xas, audio yi may jot. Yàlla bu dem ba am portable yow WhatsApp di jot ay audio, nga xam ne waxtaan yi may def bu duggul YouTube moom du ko gis bay mer. Te Yàlla inna laa ala kulli shay'in shahid, laajul caméra. Ah, mu dem ba ca xalifa bi ne ko gaa yi sonal nañ ma, ñu ngi may saaga, te man bàyyi rek laa bëgg, bàyyi lay liggéeyal, bàyyi moo man àdduna ak àllaaxira. Léegi yow nag comme yow yaay Yàlla léegi, ah, nooy fooy taxaw yow? Yaay kon yaay nekk ci kaw baay. Ñeme nga woote ko, ñeme nga.
Est-ce que wax nga ko xalifa bi tamit?
Ñeme nga, ah.
Est-ce que loolu wax na ko xalifa bi?
Est-ce que loolu wax nga xalifa bi ne ko bàyyi man àdduna ak àllaaxira? Bàyyi di mbindaane yonent bi, naka lay mënee àdduna ak àllaaxira? Ah, baraama maa di ahu barahama xaadimuhu fa tii madaihuhu. Kon bàyyi mbindaanu yonent bi la. Wa qad alima al aqwaamu anni qadimuhu fa waslu habibillah yulfa bi wasliya. Bàyyi mu ne man bëkki nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kaw nii qadimul Mustafa laysa bi burhanin, laysa bi muxtaajin ila burhan. Nekk ma nekk mbindaan yonent bi laajut lay, laajut preuve, li ma def xam ne gis ngeen ko. Bàyyi nekk mbindaanu yonent bi, nekk mbindaanu Seexu Tijaan yi. Yow nga ne Baye Ñas moo man àddina ak àllaaxira, parce que taalee Baye li ci ëpp xamuñ dara, mënuñoo tamis, mënuñoo peese, te bëgg nañ lu neex wan ne Baye man ñëpp. Loolu kër goo dem am na fa. Kër goo dem ku nekk nga topp bëgg nga ku loo wax ne moo man ñëpp nga kontaan, mais loolu xawaa nafsi la, bànneexu bakkan la. Bala ngay mën loo bàyyi ñëpp da nga koy teg ci Alxuraan ak sunna. Kon taalibe yi kontaan nañ, waaye kontaan gi du kontaane wuñ ca Yàlla, sa bànneexu bakkan lañ kontaane. Kon su ko defee mu ne Allahu huwal waliyu. Waaw, Allahu huwal waliyu, yow loo ci wax? Mu ne Seexu Tijaan mooy waliyu, dégg nga, ah, te Allahu huwal waliyu. Xaa kay da ngaa waroon wax kon xaa li gënoon a jekk sax nga ne, dégg nga, Seexu Tijaan yi mooy Yàlla sax xanaa au moins mu xaw a gën a jege. Comme Seexu Tijaan mooy waliyu te Allahu huwal waliyu, waaye Yàlla Tijaan la, Tijaan bi day jégalu Yàlla di ku muy jégalu. Te tax xamul wilaaya Seexu Tijaan, ndax Seexu Tijaan mi indi tariqa bi dafay istixfaar, bokkut ak Seexu Tijaan ayni wilaaya. Maa ni Abil Abbaasi afnal maaniya, te ñu ngi koy wéy ci hadaraam bi, xàmmewu Seexu Tijaan ayni wilaaya ak Seexu Tijaan ma ca Faas, xàmmewu wilaayatu boobu. Léegi nag ñu jàngalaat ko Alquran comme fàtte na, ah, ndax fàtte moom mën nañ koo nangul ku nekk ba mooy ki war a atte nit ñi, wala déet? Ah, su demee ne ba am problème di fàtte di naax, normalement ay malaakaam, xam naa tey moom dinaa mujj bokk ci ay malaakaam. Léegi nga malaaka yi, malaykatullaahi, malaykatu rahman, ñu dimbale ko am ay xibaar yu ñu ko fàttalil, parce que mémoire bi, mémoire saturée, ah, mémoire bu saturé, xam nga téléphone bi day tàng, mën na toj, mën na jaxasoo, mën na lu nekk, mën na cee daj. Te mise à jour bi dafa gën ko gëj a def mise à jour, parce que taalibe sëriñ moo la war di def mise à jour. Léegi nag comme moom amul sëriñ, dem na ba mbooloo mi jeego mu ne amatul sëriñ. Waa léegi loo ci gisee? Bloqué rek, ruq boo dugg rek fekk mu bloqué. Waaye ba dara doonagu dara, Nga dem ci naar bi jógee Sénégal, ne ko man góor laa, damaa dégg xam-xam bu ma xamul. Kon xanaa ba nga nekkee Yàlla yàggut. Qul innamal ilmu indallah. Yow nga jógee Sénégal, jógee Saalum, jógee Dakar, jaar Thiès, ànd ak Mor Ndiaye, dem ba Mauritanie, ne yow góor nga, da ngaa dégg xam-xam boo xamul. Maanaam Yàlla ci boppam mooy uti xam-xam bu mu xamul. Di ko ute ji fan? Fàq na laar sànni biir gànnaar. Léegi nag mu ñëwaat nag waxaat, moom moo wax lii de, ñëwaat ne man li ma doon ut ci yëpp am nañ ko man ak sama gaay. Di garaaw garaaw nag, maarifatan, zawqiyatan, suhudiyatan, hiyaniyatan, alhamdulillah. Waa léegi boo sant, boo fekkee li nga doon ut am na ko, léegi lu ci des?
Sant.
Mooy sant sëriñ bi, nekk taalibe, jox ko sa bopp ba dee. Waaye comme man boo fi ñëw sax bëgguma la woon topp, yaa ne ma il faut nga jël tarixa tijaan rek, parce que moo ne ko ndax mën naa jël affaire bi delluwaat fu ma ne woon. Kon ñëwutoon ku topp. Su ma demee di ko jox tijaan yi, di ko jox yeneen tarixa yi, kon moom xamutoon ne tarixa tijaan, dégg nga, duñ ko booleeg beneen tarixa. Xamutoon ne mbir mi mbiru tijaan yi la, taati fayda ala asaabi. Moom ba muy dem, pourtant nee na mooy Yàlla, te ba muy dem xamutoon ne fayda bi ci tijaan yi lay ñëw. Mu bëgg a jël fayda bi di ko jox tijaan ak ku dul tijaan. Moom règlement yi xamu ko. Subhanallah. Ah, Sénégal suuf si dafa naat, lu fi waay ji mu sax. Ah, lu fi waay oote rek dana am ñu Yàlla préparé pour ñu uyu la. Ak lu mu mën a doon nag. Ah, barke de mooy Njaay, dégg ngeen fi Kolda ko ne yenentu la, indi ay téere ci alpulaar. Am na ñu ko gëm. Sénégal suuf see naat. Ah, suuf see naat, lu fi waay ji mu sax. Kon su ko defee, day gis ne problème bi loolu la. Yàlla du nelaw, du gémmantu, mu nelaw ba am ñetti gént. Ñetti gént. Ah, yaa ngi dégg? Nelaw, am na nelaw boo xam ne nee na ci benn seconde, benn. Aw kama xaala. Bàyyi xool ko ne ko nii te waxut. Comme dem nga bay nelaw kay, bay gént. Ah, war ngaa xoolaat sa bopp nag. Yàlla laa taaxuzuhu sinatun wala nawm. Moussa, Yàlla def na ko bu ma ko nelawee asamaan suuf day daanu. Yow ne léegi nga nelaw fi une minute. Nelawaat beneen yoon. Cheikh Tidiane feeñu ko ne ko bàyyi, maay borom taxaw kaay si tariqa bi. Nangama, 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 ba mu jeex. Mu nelawaat beneen yoon, gént àllaaxira, Yàlla toog, dégg nga, bàyyi toog, nga xam ne foofu moom du Yàlla, da doon suivre film bi rek. Seexul Xayri nekk waxambaane, bàyyi na ko sigaral. Léegi nag yow lan nga, yow ban taxawaay nga am ci gént gi? Yaa ngi, non, déedéet, moom kay nee na àllaaxira moom du fa woon Yàlla. Te Yàlla nga fa, bàyyi nga fa, Seexul Xayri nga fa, moom mu taxaw ni seex, moom borom gént gi. Ah? Ah?
Fekkee ko ci boole rek.
Fekke ko ci boole. Seex ne bàyyi ramal jaam yi. Lii mooy ñetti gént yi nga xam ne gént na ko. Ah? Mu ne mu dajee bàyyi, bàyyi teg loxoom ci bopp bi. Loxo bàyyi teg loxoom ci boppu Yàlla bi. Defal ko ak ñaan, roof ci moom dara. Xaw ma lu mu roof ci moom nag. Waaye rek comme dem nga ba ñuy teg loxo sa bopp nag, war ngaa xoolaat sa bopp. Lii yëpp nag dama bëgg a xam ne taalibe Baay, yéen li ngeen di oote ci Yàlla ak li waa ji di wax du benn. Il faut que ngeen ràññee loolu d'abord. Yéen inkaara guma leen. Inkaara guma leen. Ah? Waaye nag am na ñoo xam ne li waa ji ne ci lañ nekk, dañoo feeñul rek. Moo tax ñoom dañ lay mel ni ñoom ngay laal. Kon su ko defee, Yàlla laa taaxuzu sinna, inna Allaha laa yanaam wala yambaqi an yanaam. Yonent bi ne Yàlla du nelaw te du yell ci moom mu nelaw. Yow nga nelaw bay am gént. Ar ruya. Te yonentu nee na ar ruya, nee na ruya la nag. Te ar ruya li ci yonentu, ar ruya min Allah. Yow mi gént, gént gi ak yow mi gént ak Yàlla mi nga xam ne mooy yónnee message bi. Kon Yàlla kañ nga nekk Yàlla? 2000 lan? Ah? 2000 lan? Ay 2018 wala ay 2000?
2011.
2006, 2007. Ah? 2006, 2007. Waaw. 2007. Léegi diggante bi Iisaa juddoo ba léegi ku doon Yàlla? Comme 2007 nga nekk Yàlla. Ah? Léegi diggante Iisaa Ba 2007, ndax 2000 ci atu Iisaa, juddu Iisaa lañ koy compter. Kon su ko defee nga gis ne mbokk mi xamut tariqa tijaan, xamut diine lislaam, xamut faydu Mawlana Cheikh Ibrahim, xamut Yàlla, amut fatu ci Yàlla. Loolu dafa leer. Ñun nag diine jii, képp ku ci dugal lu ci bokk ñu génne ko. Tariqa bii, képp ku ci dugal lu ci bokkut ñu génne ko. Ak mboolem tariqa yi nag, ak mboolem borom tariqa yi. Faydu Baay bii toog nañ ci bisiril muqafa laa yu hëddu binaa i, loolu la Baay waxoon ci mbootu yonent bi: sama tabax bi kenn du ko tabax, kenn du ko mab. Te mbootu yonent bi ñu ngi ko roof ci Seexul Xayri. Ñun foofu la ñu wéedu di garanti tabaxu Cheikh Ibrahim. Kum neex moo am, kum naqadi moo am. Tawaan aw karaan, ndax dogalu Yàlla la, gëm ko rek noppal. Kon su ko defee ñu ngi sant Yàlla bu baax. Léegi nag kon ñu tëjee ko rek allahu huwal waliyu. Balaa may continuer, dafa am waliyu laa ak allahu waliyu. Boo demee ci asmaullahi husna, da nga fa gis fa lillahi al asmaul husna. Yàlla am na ay tur. Boo demee ci tur ya nga fekk al waliyu. Su ko defee allahu al waliyu, waliyu allah. Léegi nag comme Cheikh Tidiane mooy waliyu te Yàlla waliyu la, ñaar dañuy bokk tur te bokkuñ puissance ci tur, bokkuñ maanaa ci tur. Xam naa moom xaw ma ku ko doxal seyru nag, xam naa du Seexul Xayri nag moom. Du Seexul Xayri ko doxal seyru, du Seexul Xayri ko jas bu ci Yàlla. Ci taalibe Seexul Xayri la nag. Moom laa amee fànnaa bi, du loxo Seex la de, déedéet, loxo taalibe yee fa nekkoon rek la. Du ñàkk mu génnee wax ku ko jas bu, waaye du wax Seex la mukk. Du Seex it moo ko doxal seyru. Loolu dafa war a leer. Cheikh bu la doxalee seyru, gis nga Iblis sax réeréewul Yàlla nii. Est-ce que xam ngeen loolu? Gis nga Iblis waxagul lu yem nii. Iblis waxagul lu yem nii de. Iblis waxagul lu yem nii. Léegi kon su ko defee allahu waliyu lu ci topp alladina amanu. Yàlla mooy méngoog ñi gëm Yàlla. Ah, yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur aw kama qaala. Yàlla moo méngoog ñu gëm Yàlla, moo leen di dimbale, moo leen di génnee ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Déglul bu baax. Léegi bokkut ak awliyaaw laa, awliyaaw laa yi ci amanu lañ bokk. Ala inna awliyaa allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun allazina amanu. Seexu Tijaan ci waliyu Yàlla yi gëm Yàlla la bokk. Allah waliyu lazina amanu, allazina amanu, ñi nga xamee ne ñoo gëm Yàlla, ñooñu mooy awliyaaw laa. Seexu Tijaan ca la bokk. Yàlla nag ci boppam mooy génnee ñi gëm Yàlla ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Seexu Tijaan ne du fi'tu dafatan waxidatan min hadrati ilahiya fa saara awali axiri wa axiri awali ila. Foofu nag may naa ko wax ji, bu ko neexee mu dugg ci mu ñëwaat wax ji pour ma peesaat ko fi. Bu ko neexee mu dugg ci ma ñëwaat, ndax xàmmee na min haysu wala min haysu ana. Kon Yàlla mooy méngoog ñi gëm Yàlla. Ñu ne ko lu muy def moom Yàlla, waliyam gi lan lay jëriñ ci ñoom? Mu ne da leen di génnee ci lëndëm yóbbu leen ci leer.
Allahu huwal wali.
Allahu huwal waliyu.
Wa huwa yuhyil mawta wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Yàlla mooy ki nga xam ne mooy waliyu, mooy dundal ñu dee, mooy dekkal ñu dee, mooy ki nga xamee ne Mën na lépp.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Kon yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla taxawu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Macha.